Pour mu lew, impôt domaine ngay jaar wala du noonu? Comme yow yaa ma gën a ëpp xam-xam ci yooyu.
Mais ñoom jàpp nañu Tabax.
Journaliste nga.
Anu ngeen man yow du débat, dañ la laaj pour nga wax sa xalaat, waxal sa xalaat rek.
Maa bëgg nga dimbali ma. Yow kay su ma la laajee ci li ma xamul nga xanaa doo ma laajee biir.
Léegi Abdou. Abdou, Abdou.
Léegi yow ku bëgg suuf bu lew, doo du impôt domaine ngay jaar wala?
Abdou
Balaa impôt domaine di ñëw, am na ku jiite commune ba, moom mooy maire bi, moom foofu ngay jaar.
Waaw, léegi doo jaar impôt domaine.
No, dama ne balaa muy ñëw am na ku lay jox suuf bi.
Ba pare seen 18 hectares yi Li ñuy laaj ci 18 hectares yi sax mooy tabax bi mu gaaw.
Waaw, léegi bu ñu la ko joxee, fan ngay dem pour ñu régulariser la ko?
Impôt domaine am na ci part.
Jeex na, nañ dem impôt domaine xool kayit ya. C'est très simple de Bilia affaire yi dafa neex rek.
Ñoom tabax bi tamit nee nañ tabax hôtel résidence bi dafa yàgg.
Li ngay wax yëpp waxuma ko. Li ngay wax laa waxul de.
2 ans La leen Maguette Sène waxoon ni tabax bi ci lay yem, mais boobu ba léegi tabax bi gisuñu mu
Loolu nag beneen problème la. Man kon du problème mu suuf, problème mu tabax la ak problème mu marché wala loolu. Gars yi ñoo war di jël affaire yi di wax mbir mi ni mu demee te bàyyi manipulation bi. Bu dee mbirum suuf la ñuy régler, impôt domaine moom boo fa demee, ku am suuf su lew dinañ ne la suuf si lew na, ku amul suuf su lewul ñun la suuf si lewul. Cadastre mu ngi fi, yépp a ngi fi, te ñoom ñoo yore nguur gi. Wax ju bari ji, man li may wax sànq rek ñu ci.
Non, kan moo askan wi ñoo wax, askanu Ñaning ñoo wax, du ñoom ñoo wax.
Ne ne Wuyu ñeneen yi ñooy wax.
Déet.
Ay woyu nga leen dëppee.
Yan askan?
Mais Abdou Nguer.
Mais Abdou Nguer.
Demal.
Lii du respect nag, askan wu génn di ñaxtu seen ñaxtu nga leen woyu.
Yow askan ñoom ñooy mettitlu.
Yéen ñetti nit, Ñetti ñi gën a tekkee ci dëkk bu ñu génnee rek ngeen ne askan, bàyyi leen askan. Ñaning, Malicounda, Maguette Sène lañ bëgg. Ña gën a bari, ña gën a tekkee di bugguñu ko, ñoo ñooy dajaloo. Fa lañ dumaa woon Guy Marius Sagna du fa lañ ko dumaa woon. Da ngeen fàtte dumaam ya ba mu demee xotti yéreem ba sax, da ngeen fàtte duma ya. Nañ dellu, askanu Ñaning ñoo bëgg Maguette Sène, askanu Malicounda ñoo ko bëgg. Am ay figurant ak ignorant yu fa ne dajaloo juróomi nit ne askan wi bàyyi leen li ngeen di def. Yow leer élection yi gagné passé, Maguette Sène dafa raafale foofu commune am. Kon ñoo ko wateel duñu askan.
Man li laa lay bañ a, parce que dama ne problème mu suuf. buñ ko politiser.
Yow li ngay wax la li ngay wax da nga ko Yow mi yaa ngi koy politiser.
Dama ne xam nga man sama Non, da ngay dégg samay propos. Dama ne
Yaa sax jubóowu leen. Kii nee na tabax bu eggut la, yow nga ne suuf. Léegi waxtaan.
Non, daf ne problème foncier. Man loolu la ma exposé ci taawul bi.
eggul lu ci yoonu foncier.
Da ngay Mais foncier moom moo ko jiitu.
Tabax bu eggul.
Mais 18 hectares kañ yow bu duggee ci lan lay duggee?
Ban anam lañ joxee suuf si, ban anam lañ ko tabaxee?
Ci lan lay dugg?
Ma ne mbirum suuf.
Eh, Abdou
Impôt domaine mën na ko régler.
Boo ci amul xalaat rek da ngay bàyyi mu jàll.
Litige foncier, yow xam nga signification bi bu baax a baax.
Waa léegi kon lu tax nga naan sànc bi daa yàgg?
Subhanallah.
Mais kii dama cof ci kaw, yow ma lay xóotalal ci suuf pour nga mën a xam.
Léegi xóotal bi laa la wax, sànc bi daa yàgg, lu ci yoonam? Sànc bu yàgg kay ak suuf suñ luubal du benn. Bi yaa yow yaa gën a xam li ma la wax, bàyyi sa dof dof lu bi. Tabax bi dafa yàgg, délai bi ñu waxoon tabax bi, tabax bee yàgg.
Kii.
Kon léegi yaa am problème, tabax bi la ñuy kaas, kon kaasatuñ suuf si. Nañ bàyyi seen dof dof lu bi. Suuf moom kenn dootu ko tudd léegi ci réew mi. Suuf suñ luubal, mbir mi réglé wu na ba patrimoine Diomaye génne la, mbir mi réglé wu. Mbirum suuf moom, Dieu merci, ku am suuf raw na. Da ngay tabax ba Caaka Njaay. Fii ku am suuf da ngay tabax ba Caaka Njaay, kenn du ne la sa bët bi suuf a ngi ci, ndax fa Diomaye amee nga amee, fa Sonko amee nga amee.
Mais ñoom dañuy sàkku Maguette Sène mu indi ay leeral ci 18 hectares yi ba
Jeex na. Ñoom wuyu yooyu du ñooy wax Maguette Sène mu leeral. Dama ne xam nga ñan ñooy leeralalu Maguette Sène?
Askanu Ñaaning la.
Loolu du askan wu Ñaaning. Nee naa la ñu gën a tekkee di ca Ñaaning la, ña ca gën a torox, ignorant yi, figurant yi, ñoom la.
Déet waay.
Mais du waa Ñaaning. Xanaa yow xam nga Ñaaning, mas nga faa dem. Jëlal taalal seeni Taalal seeni oto nga dem Ñaning.
Mais torox moom nit du ko wax. Sincèrement.
Ña fa gën a tekki ña nga ca Maguette Sène. Ndax xam nañ fa leen Maguette Sène tekki ci bopp la ak xol bu rafet.
Tekki du alal. Ah, yow de
Waaye du am am. Mais ña fa gën a tekki, gën a am xol bu rafet, gën a xam intérêt Ñaning, ña ngi ci ginnaaw Maguette Sène ak Malicounda.
Léegi dañuy
Waaye léegi ña fa gën a tekkee di gën a ignorant.
Waa Léegi ànd ak Maguette Sène, bëgg Maguette Sène ba tax bu ñu gisee lu leen jaaxal ci 18 hectares yi boobu ba léegi amuñu droit ñu indi ay leeral. Même lu ñu bëgg Maguette Sène wartuñoo wax, waruñoo jooyoo, waruñoo yuuxu.
Bu ñu demee ca mairie ba, yar ak teggin, dem fa yaru bind, ñu leeral leen. Waaye nekk ci mbel-mbel ci mbedd yi, ci yooyu ñu daan def jàllatul léegi. Mbir mi léegi Yàllaa ñu àttee ak waa Pastef. Yàlla dafa fal waa Pastef pour amnistier ñépp. Mbirum suuf moom amnistier ne mboolem ku yoroon suuf wala nga luubal ko, Yàlla amnistier na la ndax Pastef. Ba Diomaye génnee déclaration patrimoine maanaam la amnistier képp ku ñu doon tudd mbirum suuf.
Si naka?
Waa si, parce que dañ cee gis ay hectares yu jaaxal ñëpp, yéem ñëpp, mu lew ko. Léegi ña ko jox loolu ñoo jox ñee. Problème bi moom fii kenn mënatu ko régler.
Li nga wax ni tegul fenn, waxoo fi dara, Abdou.
Léegi Diomaye hectare am yi nu mu ko amee? Kër gi ci Mermoz nee na dañ ko ko may.
Waxuma waxi Diomaye, c'est pas parce que Diomaye am na suuf rek après ku neex ku nekk na def lu la neex.
Léegi Diomaye war a régulariser suuf si, moom suuf si mu yor moo tax ñëpp am na séewu.
Amul Mais loolu du waxi nit sax, yow waxoo fi dara.
Kon Jomaay li mu def du jëfi nit.
Non, yow li ngay wax ni moo nekkul waxi nit.
Déet, Man jëfi Jomaay laay nettali.
Fi nga ko teg Tegoo ko fenn.
Nga ne du waxi nit, c'est-à-dire jëf jee jiwut.
Tegoo ko fenn, Abdou Nguer.
Man fi mu ne nii Jomaay nga xas.
Sa xel ngay wax nii rek.
Parce que man Hectare Jomaay laay wax, nga ne du waxi nit. Kon jëf jaa baaxut.
Non, li nga wax maanaam Diomaye am na terrain léegi, kum neex na nga luubal nu mu la neexee.
Dama ne moom amnistie na ñëpp.
Amnistie nañ ko, du mujj fenn. Yow waxi dof ngay wax.
Waaw, bu la neexee. Mais yow da ngay farfarloo.
Vraiment lii moom Lii moom jekkul sax si génn ci plateau. sa wax ji.
Xam nga yow Xam nga yow sa jëm bopp far bu ëpp la sonal.
Yow Non, du question far. Maanaam yow ni ngay waxee yow dof bu ëpp moo la sonal.
Da ngaa nekk journaliste pare far.
Dof bu ëpp.
Non, da ngaa far.
Yow dof bu ëpp moo la sonal.
Non, yow xam nga yow da ngaa far.
Mais bu la neexee nga gisee ko noonu.
Xam nga xam nga yow da ngaa far.
Bu la neexee nga gisee ko noonu, mais li ngay wax ni laa la wax tegul fenn.
Waaw, d'accord. Waa léegi yow xam nga yow luy sa problème.
C'est pas parce que nit ki c'est pas parce que ki la jiite am na ay terrain rek yow boo defee la ne fële.
Xam nga yow- Xam nga yow luy sa problème. Xam nga yow luy sa problème.
Loolu waxi dof la.
Xam nga yow lan moo la nar a sonal?
Jekkul sax di génn ci télé.
Xam nga yow lan moo la nar a sonal?
Jekkul sax di génn ci plateau.
Est-ce que xam nga yow lan moo la nar a sonal?
Mais nag dommage.
Xam nga man lan moo nar a sonal? Man dinaa débat bu jug, du ma la wax dof nga, du ma la wax doo nit, waaye leer na man li ngay wax gëmoo ko.
Non, boo ko defee may la dof nga, parce que waxi dof nga wax, li ngay wax nii teguwul de.
Man xam naa Xam nga man li ngay wax gëmoo ko. Yow booy bu ndaw nga.
Non, man bul xam li nekk sam bopp bay xam li ma gëm ak lu ma gëmul.
toll ci jàng Waaw, may ma ñëw rek, baal ma ñëw rek.
Débat bi nee naa la du Mais booy wax sa xalaat da nga koy teg ci lu leer.
Non, yow xam nga yow dof. Xam nga yow- Xam nga yow dofoo.
Mais li ngay wax nii tegul fenn. C'est pas parce que Diomaye am na ay terrain, kum neex nga luubal terrain wala kum neex nga def loo def du mujj fenn.
Pare nga. Pare Dama ne ndax pare nga?
Loolu waxi nit la nga foog. Loolu waxi nit la.
Man kay boo noppee mu wax. Xam nga yow li sa problème.
Ah, non, non, waay.
Xam nga yow lan moo la nar a sonal? Da ngaa nekk xale bu ndaw tollu ci wut xam-xam, pare goo ci wut xam-xam de, nga bëgg a ranger wu ci côté Sonko ba pare bëgg koo nëbb.
Lan mooy rangé wu ci côté Sonko?
Ma ñëw rek, man nee naa leen naa détecté nervi yëpp, man amu problème de. Détecteur privé laa.
Lan mooy rangé wu ci côté Sonko? Yow sa problème mooy da nga am problème ak Sonko. Yow bëggoo maanaam nit ku wax xalaatam mu positif ci côté Sonko.
Amaale problème ak yéen. Ak yéen damaa am ak yéen problème. Parce que
Mais buñ la joxee, buñ la jox ba premièrement, buñ la gis nga boo nekkee ci plateau da nga am occasion boo xamante ne ay milliers sénégalais amuñ ko, mooy ngay wax ay nit di la déglu, nga jotee ci parole. Waa Nianing avant ñi am micro bu ñu waxee, peut-être fay nañ déplacement wala fay nañ lu ne ba am ko. Yow nga toog fii xëy yee ndekki ba suur, naan sa café, toog di leen traité ay woyu, di leen traité ay nit ñi tekkiwul dara ci askan boo xamante ne dañu jàpp ne laal nañ wala jalgati nañ seen suuf, ñu taxaw di ko ñaxtu. Loolu ku wér carrément du ko def.
Ak di laaj ñu indi leen ay leeral. Ci lañ leen waxoon 18 hectares yi gisuñu si dara.
Xam nga nit mënoo toog ci plateau gis nga Bu la Yàlla joxee kàddu ngay wax, am na si yenn mbalitu wax yoo xam te da nga ko war a soigner ngir bañ mu génn.
Ay leeral la ñuy laaj.
Waroo traité nit ñi ay woyu parce que dañuy manifester li ñuy def neexu la. Waroo traité nit ñi ay bandi parce que dañuy toog di laaj seeni mbiru bopp. Loolu borom bopp bu ça va du ko def. Nit ki nag boo amee haine viscérale ci moom sax, des fois da ngay intelligent tuuti pour xam noonu nga koy génnee pour mu bañ la induire ci yenn erreur yi.
D'accord.
Pare nga.
Merci, ñu jëm ci beneen information.
Pare mun a dem fii doo buuse. Pare nga, wax nga ba pare.
Du ma bouger.
Yebbeeku nga pare, xaaral nag ma ñëw.
Man may diriger plateau nga ne ma du ma bouger.
Toogal ma ñëw.
Pour lan du ma bouger?
Pour bouger. Gis nga, xam nga lu ma la yëgal.
Dañoo pare ci Information boobu dañuy dem ci beneen information. Waxtu baa ngi xocc.
Duñ ci dem. Duñ ci dem.
Dinañ dem ci la xew ci assemblée de Abdou Nguer.
Déedéet. Duñ ca dem. Waaw, bu ma paree ci kii nga dem ci.
Dinañ dem ci assemblée.
Xam nga man damaa am élégance, ndax booy wax dama naan tekk di la déglu, donte li ngay wax amul ma benn njariñ nag, amulul ñuy wax sax njariñ. Yow mii, yow yaa jël tuuti personne, maanaam ñoo xam ne ñani ñoo fa gën a néew, nga ne leen aw askan. Foofu la naa fekk commencé. Te ña gën a bari ci ñaning déggoo leen ñu wax. Ñetti nit nga dégg wax, xarit gi Mari Sagna ya mooy ñañ duma woon. Suñu matoon ay, bu ñu matoon ab lim duñ leen duma. Keroog bu ñu matoon ñoom, Guy Marius Sagna dina def discours far force, parce que dane woon day dugg Nianing far force, ñu ne ko bu doo fi duggee ñu duma la. Kon ñooñu duñu askan wa. Beneen bi ci topp, waaw, man d'accord dof laa de, mais yow naa fekk nga. Te dof bugg, maanaam dof moom bu ñëwee day wax dëgg gi dem, mais naa fekk day wër-wërloo, di wóoy wóoy, di wër fu mu jaar. Yéen ay xale yu ndaw ngeen nekk ay journaliste, dugg ci làng gi wala wuti xam-xam, mais yéen defu leen ko. Complexe moo leen jàpp ak ragal waa Pastef tax ngeen leen di kaw kawal. Hectares yi Jomaay am ci suuf, enseignant yi mu duggandool fonction publique mënuñu koo am. Kon bu kenn fatt kenn, ku ne xam na sa bopp léegi. Dof dof lu kay fi nekk, yaa gën a xam ne ah hectares yi Jomaay yor ci suuf ek Sonko li mu yor ci suuf, dama ne enseignant yi ñu duggandool fonction publique amuñu ko. Caaxaan moo baaxul. Kee njaga ñaaw la dëkk, kee nga dëkk nu mu tuddati sax, gannaaw si bi xotaan. Ku ci nekk ci xolu Ndakaaru nga am terrain, te am na enseignant yu dëkk Ndakaaru, juddoo fi, màgg fi, mënuñu fay am terrain. Lan moo leen ko may? Caaxaan moo baaxul. Ku bëgg suuf suñ luubal, da ngay dem impôt domaine, dinañ la wax suuf su lew ak lu lewul. Mais doo ne ci mbedd yi di mbel mbeli naan ñu ne màggat seen génn wax. Màggat seen amul seen jot, liggéey la tal, lañ ko dénk ca la tal nekk ca. Yéen nag comme amu leen liggéey, amu leen palte, amu leen place, xale yi amuñu xëy, amuñu gont, mbel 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 guddeeg bëccëg, duñu leen topp ci loolu. Nee naa la ña gën a tekkee di ñaning, ma koy insister waat, ña gën a tekkee di ñaning ñoo nekk di yuuxu ci Maguette Sène. Mais ña fa tekki dara bëgg avancement ñaning ak Malicounda, ñoom déggoo leen ñu wax, parce que ne Maguette Sène yore dëkk ba neex na leen, fa mu jëlee dëkk ba ak fa mu ko yóbbu bëgg nañ ko. Yaa des voyous yoo xam ne nag ñoo nekk di fàtt nit ñeeg wax ju bari. Wax amatul, jëf moo xew léegi. Ku ci am suuf nañ ko nangu. Te yéen booy journalistes yi ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax.
Voilà.
Merci beaucoup, Abdou. Ñu daal di dem seen ci beneen actualité bi rek.